Ak El Hadj Mën Mbaye Garmi. El Hadj, tey da nga ñuy wonele ak xalif général bu Galle Koset.
Waaw Baye Cheikh, xanaa rek nu tàbbi ci élément bi. Na bi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سيدنا ونبينا وحبيبنا وسفينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Alxuraan ak yàlla, yàlla nee na rek la ñu xam ñoom.
Waaw Baye Cheikh, mag ñaa ngi noonu te mag ñi dañu am solo. Ndax bu réew mi melee nii mu mel, mag ñi du ñuy génn fa ñu ne, waaye am na loo xam ne ñu ngi koy jotal muy jóge ci ñoom di tab pour réew mi am jàmm. Muy Age Ibrahima mu baax mi Sow, nga xam ne boo ko fekkee ci gàllu ko sek, xam nga ni kii dëgg-dëgg yàlla rek ko ñor. Ci la tàggat tamit njabootam. Kon su xewlee bés bu mag boo xam ne bi ëllëg lay xew, waa Gole ko sek yëpp di daje. Suma mbokk alpulaar yeeg pël yëpp di daje, ku ci nekk dëgg-dëgg di màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laaj na réew mi yëpp xam ne am na mag mu yiw mu baax moo xam ne mi soriwul gat Guet Ardo, 1 kilomètre rek la. Mu bokk nag ci mag ñu baax ñi yiw. Boo ko ma jàkk dafa am, dafa tiire ci sëñ Moutala Mbàkke.
Macha Allah.
Waaw. Sëtam yéen nag tubaarkàlla bëgg ko lool, fonk ko, jox ko cër ngir ni mu bëggee diine ak âge bi mu am.
Macha Allah.
Moo tax daal ñu won ko tam Sénégalais yi, wane daal dëgg-dëgg mag mu baax a ngi ni. Dëgg-dëgg ñu ñaanal ko yàlla, yàlla guddal fanam. Moom tam mu ñaanal yàlla ñu am jàmm.
Allahumma amiin.
Baye Cheikh, moo tax tey nu tàbbi daal.
Guet Ardo, seen programme bi kañ la? Vendredi. Suba la, non?
Waaw.
Galle Koset plutôt.
Waaw. Kii vendredi lay doon bu neexee yàlla.
Waaw,
vendredi ëllëg lay doon ci kàttanu yàlla. Incha allahu taala.
Macha Allah.
Di ñaan nag ñëpp tubaarkàlla, ñi mën a dem dem, ñi mën a sàkku ñaan sàkku ñaan. Moom tam mu ñaanul yàlla, Baye Cheikh.
Waaw, parce que ñoom ay góor yàlla la lañu yoo xamante ni yàlla daf leen baaxee xam-xam bu doy waar, et puis yàlla daf leen di rus.
Waaw.
Ñoom lu ñu ñaan suñu borom mu def ko.
Waaw, xam nga Baye Cheikh, loolu moo tax gor di ñaan gudd fan. Fitalu ñaari njémmeñ la. Da nga ci tooñ baalu ci.
Dëgg la de.
Am na benn âge boo xam boo fa toll kenn toppatoo lu bari.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, mën nga cee yaakaare dara. Moo tax ñu ñaan gudd fan.
Wallaahi.
Loolu rek moom moo tax Baye Cheikh.
Wallaahi.
Waaw, fatalu ñaari ngeen da nga ciy tooñ baalu ci.
Et puis ku mel ni moom, boo ko déggee sa xel day dem ci Thierno Cheikh Oumar Bachir Tall. Bu mamel gi di sunu soppe mais sunu sëriñ la. Nit ku yiw ku baax a ngoogu.
Waaw, Thierno Bachir, Baye Cheikh. Kooku defaru mag ñi la. Nangoo naa ci atumaan mu baax mi nga xam ne nii mooy géwalu kër ga, mu ne Modou Mbaye Garmi. Du mas nañu toog fii ci kër Sëriñ Moutaga Tall, mu ne léegi Cheikh Oumar aksi, dañoo jekk-jekki seen ci Thierno Bachir.
Wallaahi wallaahi.
Mag ñi seen wax du déplacé.
Wallaahi, seen wax du déplacé.
Moo tax moom ci mag ñu yiw ñi te baax ci la bokk. Doomam jooju nag Cheikh Oumar.
Gàcce ngaalaamaa moom. Baay bi bëggul feeñ, waaye fexe na ba feeñal ko, daa bëgg Sénégal yi jariñu rek.
Wallaay Taal, wallaay Taal.
Seydi Tall, moo tax yàlla na Yàlla sàmm leen. Réew mi ñun li ñu am dañ ko war a xam. Dañoo am ay patrimoine yu am solo.
Dëgg la de.
Yoo xam ne yile.
Dëgg la de.
Ku ci nekk am nga loo jëf ci réew mi.
Nit yu bëri valeur au-delà de diine Bëri valeur lool.
Billaay billaay. Am valeur, di bëgg lu baax, bañ lu bon, di ko teg ci yoon. Dañ ci bari le, dañ ci bari le. Moo tax réew mi jàmm rek moo fi am.
Jàmm rek Meññeef gee baax.
moom daal ko bëgg a yàq yaa fi yàq. Waaw.
Meññeef gee baax.
Loolu am. Loo gis bàyyi jiw ba, jiw ba daf caa baax.
Wallaahi.
Jiw ba daf caa baax.
Moo tax Moo tax ñuy ñorle di saxle di tooyle.
jiw wee baax daal. Waaw, ak nag tubaarkala di ko jëfandikoo ci xel mu dal.
Man yow laa mën a waxal, man yow laa mën a waxal, man yow mii laa mën a waxal. Gis nga nit, man bu demee ba xam ma dama koy bëgg a bàyyi jàpp keneen. Man yow laa mën a waxal, barki borom Tuba. Donc ñu ngi ndokkeel bu baax njabootu Thierno Bachir Tall yëpp. Jot naa yóbbanteem, ñu ngi koy ñaanal, di xalaat ay taalibeem. Bokk na ci benn doomam di suñu jabar Awa Tagali, jabar Muntaga bu Télévision Futurs Médias. Awa, ñu ngi koy ziar bu baax. Donc Babou Omar Tall moomu ñu ngi koy ziar tey. El Hadj ki nga ñu wanale, ñu ngi ndokkeel njabootam. Donc ñoom seen programme dañ ko amal incha Allah ëllëg ajjuma. Dem fu mel ni Touba Refane tamit, am na kilifa gu mag gu fa ne. Moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw Baye Cheikh, xam nga Réfane dafa nekk ci dëkk yu mag yi, nekk ci biir Bawol. Ñu naan ko Réfane Mbox.
Ñu naan ko lan?
Réfane Mbox.
Xale yi dégguñu la, luñ koy woowee?
Déedéet, mbox.
Bind leen mbox.
Kooku nag Baye Cheikh, ci dëkk yi nga xam ne nii.
Xale ba bañ ko ne noo tudd, dafa ne noo tudd, mu ne Mënuma ko sax, boobu neexut a bind, waaye Réfane mbox itam.
bind.
Dëgg la.
Dina jafe bind.
Ci dëkk yu mag yi la bokk. Dafa am dëkk yoo xam ne Baye Cheikh, léeg-léeg rek léeg-léeg nga jaar fa. Mag ña bàyyi nañ fa loo xam ne nii boo jaaree ci dëkk ba génn rek, leer mën na laa tabbi, lu bari mën naa saafara ci yow. Réfane nag daf ci bokk.
Wallaahi.
Waaw, Réfane ci dëkk
Donc ñu ngi ndokkeel waa Touba Refane yëpp, Oustaz Faye ak njabootam, moom it ci mag ñi la ñu bokk. En tout cas mag ñooñu la ñuy waxtaanee chaque jeudi.
Incha Allah dinañ ci préparé nag, c'est gëstu leen.
Il faut que ñu gëstu leen.
Gëstu leen.
Gëstu itam ci Baba Yaaye Wan, bokk na ci mag ñi njëkk a créé école fii Sénégal. Ubbi na benn école à l'époque Parcelles Assainies. École baa ngi tudd Jinda Thiam. Jinda Thiam, am na ay jamono yu bëri yoo xamante ni école bi dafa tëjoon.
Dëgg la, waaw.
Mais ibbiwaat nañu ko ci année scolaire bi. Moom dem na, waaye njabootam ñu ngi àggali œuvre am. Moom it xam naa bis dinañu ko waxtaanee ci Yeewu Leen bi moo jur Acawan.
Incha Allah. Ah, te xam nga Baye Cheikh, dafa am loo xam ne lii gàcce la.
Ak procureur bu ñuul bi Abbas Yaaye Wan.
Waaw, dafa am loo xam ne lii, Baye Cheikh, gàcce la. Sa baay samp dara ba won la ginnaaw. Loolu fexew ba def ca dara.
Wallaay wallaay.
Loolu gàcce la.
Wallaay.
Kon ñoom te bu ñu góorgóorloo ba école boobu dundaat, nekk na loo xam ne lii lu am solo la.
Wallaahi.
Te école la boo xam ne bii Baye Cheikh, am na ci xale yoo xam ne école boobu dimbali na leen de.
Dëgg la de.
Seen baay amul woon fay.
Dëgg la de, dëgg la de.
Te kenn génnewu leen.
Wallaahi.
Te ñooñu tey ku ci nekk tey am nga ay diplôme ak dara, ñoom ñëpp war nañu wàññeeku di jàpp ci école boobu.
Wallaahi.
Baye Cheikh, loolu c'est très important.
C'est très important. Donc Jinda Thiam, école bi ibbiwaat na. Ñu ngi ndokkeel njabootu Baba Yaaye Wan yëpp. Ñoom Selli Wan moo jur Abbas Yaaye Wan, procureur bi.
Moom procureur ban kii la, Baye Cheikh, fu mu féere?
Ci dëkk yi rek xëy na coro Abbas procureur fan la?
Fan la? Ah, coro xam nga ko.
Xaw ma ko.
Thiès wala fan?
Xaw ma ko.
Bon, naa ko laaj Atia, naa ko laaj Atia.
Ngeen may laaj ñoom sëñ Bass ak ñoom Félix
Bu Pikine bi de soxla naa ko trop.
Wala ñu laaj ko Fatou Guewel mi nga xamee ni ba mu koy woowee dafa ne procureur. Ko géwél kenn wax procureur, procureur bokk ndeyam Abbas Yaay woon procureur. Donc Jinda Thiam, personnel ba ak élèves yeeg ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax. Donc mag ñi di leen waxtaanee am na solo. Mag ñi nag dañoo bàyyeel li Yàlla.